Rahmatullah waa Daarullahi International, kër Yàlla, kër yeneen bi, kër Thierno Moule Sow. Maa ngi leen di ziara bu baax a baax a baax, di jiital nuyoo bi ziar bi sunu sëriñ, sunu kilifa Alxaaj Thierno Moule Sow. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool tànd ak wér. Sow, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, yàlla na fi yàgg lool tànd ak wér, ndax dundam kat lu am solo la. Borom faajuru naajuru aljuma bent nan bint yaani koni caamaani koni damaka, borom sam-sama ruusi, borom batu allahu, borom baati mbu diis bi, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, yàlla na fi yàgg lool tànd ak wér. Di nuyu sunu président Ousmane Sam Sama Ruusi, ñu ngi koy ziar, di ko nuyu, di ko ñaanal jàmm ak fay, macha Allah. Di nuyu waa membre groupe bi ñëpp, macha Allah, ñoom tonto Sow borom sikar yi, macha Allah, Gallo Sow, Babacar Sonko, macha Allah, Fama Sow, ñoo ngi leen di ziar bu baax ba Ibrahima Li, Youssouf, macha Allah, ñëpp ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax, mule mule yëpp ñu leen di ziar, yéen ñaanal jàmm ci barke ñetti Thierno Moule Sow yi. Waa man de maa ñëwoon rek ba woon def benn témoignage. Waaw, man la Mor Mbacke Ndiaye. Bi ma duggee si Daaru Laahi bi taxu ko yàgg noonu sax, maa ñëwoon bëggoon def benn témoignage. Témoignage mooy fi ma jaar ak sëriñ bi, macha Allah, ndax waxoon naa leen kat si kër gi ne leen depuis fin 2018 parce que laa ko xamoon. Waaw, ba léegi nii, macha Allah. Waaw, man nag dama njëkkoon a nekk Espagne laa njëkkoon a nekk nag, am naa fa parce que 6 ans. Waaw, fa laa njëkkoon a nekk, daw ma daanaa faa liggéey, mais commerce rek laa daan def, nekk si marché yi di jënd ak jaay. Waaw, taxu ko woon a dox noonu, macha Allah, nekkoon si loolu. Léegi nag Yàlla def ma nekkee fa nekkin woo xam ne nii neexul Yàlla, neexul yonent bi, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, ndax nekkin woo xam ne naa nag tux, nekk si lu bon, ay soirée ak ay yu bon yoo xam ne ni yooyu daal dara neexu si Yàlla. Waaw, lu drogue daal laa xam ne mosuma koo laal. Waaw, mais tuxum yàmba, cigarette, alcool yëpp dama daan ko def, nekk si soirée yi, si xale boo xam ne nii amu ko sax 25 ans nga nekk si yooyu. Wax dëgg Yàlla dafa noonu yàq sama avenir. Waaw, Yàlla def ni man nekkee ko noonu, nekkee ba mu yàgg, xaalis bu mu am si loolu rek laa koy def, doo ma investir dara. Waaw, xalaat mu woon dara, man lu ma am rek naa ko def si loolu, soirée foo jeex na. Waaw, loolu rek laa nekkee woon. Sa alcool bi doo mu ko sax jaxase noonu laa, parce que li si ëpp noonu laa daan ko naanee. Waaw, sa bu ma ko naanee ba pare, su ma toogee ak yow, su ma la waxul man naan naa ko, doo ko xam. Man du ma ko naan ba noppi di nekk di déranger nit ñi wala yooyu, doo ma ko sa def. Noonu dama naan ko jël lu bari nag. Waaw, lu bari dama naan ko jël. Waaw, sa yooyu yëpp daal Yàlla def ni ma dem ba mu yàgg, ma dem Angleterre fin de 2018 ba ni waaye dugg si 2019 noonu rek ma dem Angleterre. Yàlla def ma dem fa tamit, am fa 2 mois, mun maa fexe ba liggéey. Man ne 2 mois, xam nga Angleterre ku fa nekk sa Angleterre ku ne xam na ne fii moom macha Allah liggéey am na fi, dafay ubbi noonu. Waaw, man nekk fii 2 mois mun ma fexe ba am liggéey. Yàlla def ni xam nga ku am temps rek ma nekk si YouTube bi, nekkoon si noonu daan si daan ay série ay yu mel noonu, ba Yàlla def ma gis benn vidéo xalifa général. Wax dëgg Yàlla, Yàlla moo tax may wax ni boobu ni moo ko gisee ni gaw ma ko woon nag. Wax dëgg Yàlla nag, Yàlla moo tax may wax gaw ma ko woon, mais ma dugg di seetaan li ñuy wax rek, may seetaan di seetaan vidéo yi ma gën a neex, comme ni ma leen ko waxee woon si Daaru Laahi bi, vidéo yi ma di ko seetaan 3 semaines, barke alxuraanu karim ma am liggéey. 3 semaines ma am liggéey. Liggéey bi commencement bi noonu taxu woon a demee noonu, mais may gën a avancé, may gën a yokk, macha Allah, samay heure tamit di gën a baax, di ñu koy gën a yokk. Ma dem ba mu yàgg un mois ma teer ko si, ma amaat beneen liggéey. Sama benn xarit daan ne ma am na benn liggéey ngoon boo xam ne su la arrangé mën naa la see dugal, benn 2 heures de temps rek la, soo wàccee guddi gi su la neexee nga dem fa, 2 heures de temps rek la. Ma ne ko ay amul benn problème, si barkeem, barke alxuraanu karim. Yàlla def ma commencé fa, su ma wàccee liggéey guddi gi dem foofu. Sa li ma si gën a jaaxal si barkeem ni si la amee ñaari liggéey yëpp, si li ma si gën a jaaxal si tux meeg naan beeg yëpp, barke alxuraanu karim dama koo bàyyi, sama xaw ma lu ma ko bàyyiloo. Sa bi ma ko xamee rek man laa bàyyi yooyu yëpp, barke alxuraanu karim, sa xaw ma lu ma ko bàyyiloo. Su ma gisee ku koy def man dama lay sax xaw a seexlu wala xet geeg yooyu sax daf may déranger. Tux bi, barke alxuraan, su ma gisee kuy tux nii jaral na ma sama wiir yi man, mais du ma jaar si wetam, wala su ma fi jaaree damay taf samay bakkan, du ma bëgg xet gi dugguma. Sa koo xam ne nii dang naa ko def depuis lu yàgg, nga dem ba xam ne nii nga bàyyi ko si diir bu gàtt. Sa yàgg naa kaa bëgg a bàyyi nag, dama naan toog yenn saa journée ma ne tey du ma ko def, ndax lii ma yàq si xaalis nii bari na, mais du ma ko man. Waaw, ndax dangay dem ba mu yàgg journée bi bala muy jeex sax nga def ko, du ma ko man. Waaw, si barkeem daal, barke alxuraanu karim, kenn wax loowu ma, kenn kii ma, maa gis. Waaw, maa dund gis xam. Waaw, di def témoignage bi nag, wax dëgg Yàlla moo ko war a def sax yàgg na. Sëriñ bi sax daanaka envoyé ay vocal, mais booba yàgg na, daan ko expliqué wax ji yëpp ni daanaka ka expliqué, barke alxuraanu karim yàgg na, daanaka ka expliqué. Waaw, Yàlla def daal ma continuer si noonu liggéey bi.
Ba léegi nii barke maa ngi si ñaari liggéey yëpp ba léegi ni may wax ak yéen yàgg na léegi 3 ans sooy xool yàgg na maa ngi si ba léegi nii gën a avancé rek. La ma daan la ma doowul def Sénégal maa ngi ko fay def social barke alxuraan comme chaque événement fu mu jotee léegi damay def social. Te loolu lépp si xalifa général rek laa ko jàngee social bi si moom laa ko jàngee. Damay gis muy def social man di ma di ko def chaque mois chaque kii weeru koor tabaski yu demee noonu événement yi damay dugal xaalis ba si ay màggal yu bari nii damay dugal xaalis joxe. Waaw yu si bari moom rek moo tax ma di ko def dama ko gis si moom muy lu baax man ti ma jàng ko si ma jàng ko si ba dama koy def man ba léegi ni may waxee dama koy def. Sa day sama si gën a avancé nag ma si gën a avancé loolu lépp si barkeem barke alxuraan kay moom amul fayam xalifa général amul fayam. Waaw yàlla rek sa man joxuma garab joxuma sangu joxuma tiset joxuma cuuraay dara joxuma ko barke alxuraanu karim dara joxuma ko. Loolu vidéo mi rek man naa ne man li nekkoon si man moom moo ko génnee si vidéo mi rek joxuma dara. Xam nga kooku yaakaar naa aw ma fayam. Li ma daan def yëpp ma bàyyi ko nekk si yoon instant bii nii sama papa sax barki démb rek lan waxtaan mu ne macha allah yoon wi nga nekk de yoon bu baax la gis naa ko boobu ba léegi moom macha allah kon ne continuer nii rek baax na yoon wi nga nekk moom macha allah. Waaw sa loolu lépp ginnaaw yàlla Thierno Moule Sow la sa fayuma ko dara. Waaw kon loolu macha allah man aw ma fayam aw ma fayam. Sa sama liggéeykaay bi première liggéey bi ba ma si doo ko commencé am na tubaab bi fi nekkoon maanaam dan daan complain rek xam nga tubaab bi moom ña fa njëkkoon a nekk ku fa masaan a nekk poste boobu bin ma jox ku fa masaan a nekk barke Alxuraanu Karim 2 ans nga fay defal un an nii complain nga dem ba mu yàgg mu soof la nga bàyyi ko nekkaat si beneen liggéey ñu joxaat la beneen poste nga nekkaat si loolu. Man nag ba moo ñëwee ñu koy def barke alxuraanu karim ma ñaan si barke ñetti Thierno Moule Sow yàlla naa fi am jàmm barke alxuraanu karim ñoom ñi daan nekk daan complain barke alxuraanu karim su may ñëwee minuit laay star si guddi barke bala may ñëw dan may tegal ndox mu sedd ak yëpp tegal ma ko si fridge bi su ma ñëwee dina ma sa ndox a ngi nii baax si man ba nga xam ni ba léegi ni may wax ak yow barke alxuraanu karim sama poste boobu def naa fa 3 ans léegi bougé wu ma fa maa ngi fa ba léegi jàmm ak salaam rek fu may liggéey ñëpp a yam nag jàmm ak salaam rek amul kenn ko xëy taxaw na fa naan ma nangam wala di ma jàmm ak salaam rek sa lool si barkeem rek fu ma jullee ba pare ma ko fay ñaam ak sama liggéey yàlla naa si am jàmm ak salaam ndox mu sedd guy. Fu may ñëwee ba léegi dañ koy def fu ma ñëwee dañ may tegal ndox mu sedd ne ma sa ndox a ngi nee ma ñëw damay ñëw tijji fridge bi daal di jël naan yooyu yëpp dañ ma koy defal sa koo xam ne nii su ma daan ñëw soo daan def lu ndaw rek su bool bi ñëwee nu complain wax ko na ko nangam nangam li la def xam nga loolu su ko continuer woon man naa am yàqal ma sama liggéey mais léegi dara defatuñ ko si loolu lépp ginnaaw yàlla Thierno Moule Sow man aw ma fayam barke alxuraanu karim aw ma fayam yàlla def ma ba léegi nii maa ngi continuer si jàmm ak salaam sama ñaari liggéey yëpp jàmm ak salaam rek. Yàlla 2020 dem naa Sénégal foofu nag laa bëggoon a wax naa ko sax sëriñ bi avant may dem nee naa ko woon ma ne ko ma envoyé woon ko vocal ndax man boo yoree numéro bi yàgg na ma envoyé ko vocal na ko kat bëgg naa ñëw Sénégal incha allahu rabbi si bëgg naa laa gis ma envoyé ko nii vocal wax ko yàlla def jàmm ma dem Sénégal foofu ni man laa xamul man lu tax man mënu ma dem ba mënu ma dem gisanteeg moom xëy na fu ma dëkk ni sori na mais man dafa nekkoon sa maanaam sama xel sax dafa mel nañ ko see génnee carrément na ma dem fa barke alxuraanu karim. Waaw loolu daal moom xaw na ma métti trop daal ma dem fa ba àgg gisante ma ak sëriñ bi barke alxuraanu karim. Waaw mais incha allahu rabbi moom suñu xel a ngi si war waajal yoon mais incha allahu rabbi moom su yàlla defaatee jàmm moom ban ne waat cëpp Sénégal nu ñu manti def moom incha allah daan toog moom waxtaan ak dégg gisanteeg yow incha allahu rabbi. Waaw sa ni ngi si yoon woowu incha allahu rabbi. Waaw yàlla mottali mais daal amuñu fayam macha allah ba ni may waxee yow sant yàlla rek alhamdulilah sant yàlla bu baax a baax a baax koo xam ne dawul téye sax million dem ba xam ni chaque mois parce que da nga fayeekul ëpp loolu ëpp million di ko romb di ko dem kooku wax dëgg fa yàlla xéewal mënut a weesu loolu. Ba instant may waxee yow ni chaque jour chaque maanaam chaque instant day gën a yokk nag man sama macha allah day gën a yokk barke alxuraan ko day gën a yokk li ma daan fayee commencement bi may liggéey léegi nii nii romb na ko di dem parce que samay 2 millions su tegul maanaam su li koy manqué du bari li ko manqué pour 2 millions bariwul. Loolu lépp wax dëgg yàlla sant Thierno Moule Sow rek sant ko bu baax a baax a baax lépp ginnaaw yàlla moom la barke alxuraanu karim. Waaw di ko sant bu baax a baax a baax noo ngi jéggal si audio bu gudd bi macha allah du lépp sa lan mën a wax. Am na benn natt dong rek démb loolu démb rek si mujj benn natt bu nit ñu bari macha allah ni doon ko def nii dañ koy tiiraas léegi pour natt bu xaalis la ak yooyu léegi nii dañ koy tiiraas léegi pour ñi war a teggee yooyu kenn ku ne ak weer bi nga war a tegge. Yàlla def ne man maa jël deuxième bi Barke alxuraanu karim si ban koy def sax man nii laa leen ko waxee, may leen man première dama koy dagg, Yàlla def ma jël deuxième, ma ne alhamdulilah, première deuxième benn la. Te si barkeem rek man aw ma leen lu may lu manti doon, man du ma si tiit, du ma si ragal. Moom ki ànd ak moom doo tiit doo ragal, loolu moom Yàlla moo ko def. Waaw, amul leen loo xam ne da nga koy tiit wala nga koy ragal. Ban koy def man laa ne man première bi dama koy jël, sa nii laa gëmee woon, loolu laa leen waxoon, far Yàlla def ma dagg deuxième bi. Waaw, c'est incha allah rabbi mois bi du ma teggi, mais bi si topp incha allah rabbi man may teggi. Xam nga loolu rek wax dëgg Yàlla lépp si barkeem. Sama guddi gi nga koy liggéey, fi may liggéey ak suñu kër xaw naa xaw a sori, guddi gi nga koy jéem di dox, maanaam yor vélo di dawal. Xam nga loolu rek dafa xaw a maanaam xaw na kii nekk risque tuuti tamit. Te lépp man fu may génnee barki ñetti Cerno mu lay sawi lay dóor dem sama yoon, du ma am lenn lu may tiit. Am na benn guddi may liggéey boobu temps yooyu ba maa ngi doog a commencé noonu liggéey bi, waaw taxu ko woon a yàgg noonu, may commencé 3 heures du matin. Ma ne boobu may soro door rek la, may commencé 3 heures du matin, léegi ma dem bay commencé 1 heure, xam nga kooku moom yokkute am na. May commencé 3 heures du matin booba may dem di liggéey, barke alxuraanu karim ak Yàlla ma tiim. Si yoon bi noonu benn meer laa gis, barke alxuraanu karim Yàlla ma tiim, mi ngi yor ab leget boobu, mas naa ko sax expliqué sama yaay sama jur, xam nga mu ne ma xëy na loolu de xëy na dafa ne taxu ko woon a jug, xëy na ma gis ko si mu taxaw si waxtu gasoo bi noonu fi may jaar noonu rek, mi ngi sëgg noonu yor ab bant, bokk lu mat mel ne ab zaaru leget la, waru ab bool nii bokk ko nii di tibb di suy nii di kii, yor ab bant nii. Meer bu màgget la, barke Alxuraan karim. Ma ne lii, ma ne am meer heure bi lu muy def si fii nii nii, ma xam ne lii moom carrément lii kii du nit. Waaw, mais man lu ma may fit bi sax man ba tiitu ma, ragaluma, xalaatuma dara loo kii, maa ngi doon jéem a xool sa kanam gi man. Waaw, xam nga loolu lépp man bala may génn sama kër ñetti Cerno mu lay so dama koy dóor. Waaw, raay sama kanam dem sama yoon, dara tuma ti dara ba fi may àggee fi may liggéeyee. Voilà, xam nga wax dëgg Yàlla macha allah, ni ngi sant Yàlla daal bu baax a baax a baax, di sant sëñ bi bu baax a baax a baax macha allah. Ba léegi ni may wax ak yow yu bon yooyu yëpp xalaatuma ko sax di ko def, xalaatuma ko fi mu toll nii lu baax rek, jëndee jàllaa bi ak ay yëre wolof yi rafet macha allah di ko sol, di sañse lu rafet comme sunu sëñ ni mu koy defee macha allah. Wax dëgg Yàlla damay sant Yàlla bu baax a baax, képp ku ma xamoon bu njëkk ak léegi si xam nañ bu baax sax ne man changé naa bu baax a baax a baax, ndax ni ma meloon Espagne moo fa nekkee wute naag fii nii. Waaw, moom daal xëy na Yàlla daal fii la doon xaar ma dugg fi rek ma xamante ak sëriñ bi, wax dëgg fa Yàlla. Mais ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, waaw, di sant sëriñ bu baax a baax, di koy ñaanal mu yàgg fi lool. Waaw, xëy na ñiy wax ak ñiy wax yooyu moom xëy na dañoo xamul rek. Waaw, sëñ moom koo xam dëgg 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 ne moom macha allah bokkut ak kenn, waaw, bokkut ak kenn sëriñ yuy tëkkale. Voilà, waaw, di ko ñaanal bu baax a baax a baax mu yàgg fi lool tànd ak wér macha allah. Wax ne loolu daal laa ne woon naa ko leeral bu baax. Waaw, nit ñi man koo xamee noonu, ñu bari man see jàng tamit. Voilà, macha allah, asalaamaaleykum wa rahmatullah.